Képp ku doon jooy jooy xool ndax ñàkk kàttan, dama ne say rangoñ fer na ak Cheikh Omar Dramé. Indi leen remède naturel sans effet secondaire. Mboolem buur kàttan yi, bii mooy seen chef. Waay waay waay, bii mooy daj dëpp gi. Waay, li ci gën a neex, ñu indi leen kàttan numéro 1 ak kàttan numéro 2. Ma ne wax bi du bari, lii daal mooy ñam xam. Dama ne képp ku ci soxla, gaawal woote gaaw ci numéro bii di 76 233 96 11. Ak Cheikh Omar Dramé, dund ci jàmm ak bànneex.
Ndax Ibou yëgul succès? Ndax Ibou, parfois dañuy faral di gis ñoo xamante ni dañuy bu ñuy tàmbali dañuy baax, am lépp, waaye tamit bu ñu demee ba am succès dañuy tàmbalee commencé yëg seen bopp, ba ji nga xamante ni ñoo leen daan jege sax dootuñu amati fit toog ak ñoom. Ndax Ibou bokk na ci genre boobu?
Ba bon, loolu exemple bi ma ciy joxe rek doy nga ci seede, doy nga ci firnde. Tu m'as appelé, xaw ma la, man la diw jàmm ji info nangam, lii laa bëgg. Ma ni la amul problème, dinañ ci waxtaan, ma oyofalal la ko, wax la ñëwal nangam, ñu def lu nice, parce que ñun ñëpp ñoo far. Man Baay Faal laa, Baay Faal laa, comprendre nga? Voilà, man am na yoo xam ni doxewu ma ko quoi, parce que lu ñu doon nit ñi ñoo ñu ko def. Waaw, lu ñu doon nit ñi ñoo ñu ko def.
Yaakaar naa ni loolu lu am solo la. Ibou, est-ce que yaa ngi déggante ak The Best?
Bu baax, bi ñu mujjee déggante yàggul, démb la xaw ma, démb xaw ma avant-hier. Waaw, ñu ngi, maa ngi lay wax sànq ne la ñu ngi waajal projet Teg Xel saison 3. Waaw, te man ak moom incha Allah ñoo koy def ci beneen level.
Est-ce que tey yéen a ngi bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni moom moo fi passé, ba nga xamante ni yi ni mel yéen ñaar dootul doxati seen diggante?
Non, loolu moom loolu mënatul nekk sax, loolu mënatul nekk. Moom sama waay la, xam nga réeroo moom mënul ñàkk. Mais li jara sant Yàlla mooy bu mbir amee ba pare, xel yi mën a dellu siwaat. Comprendre nga? Parce que nit ñëpp ay juum, nit ñëpp ay mer. Mais bu xel yi dellu siwaatee rek, pour man lépp nickel quoi. Te Yàlla dimbali nañu ba may ñu xel ñu mën a toog étudier, xalaat, rafetal mu rafet. Parce que li ñu boole dafa bëri, dañu liggéeyandoo, amandoo benn ambition, amandoo benn bëgg-bëgg. Kon bu ñu demee ba Yàlla suturaal ñu moom ci li mu ne, kenn mënul wax musique ci jamono ji te boole woo ko ci. Man tamit ci côté bi ma ne, maa ngi ci sant Yàlla tey góorgóorlu, du ma dara nag. Mais maa ngi sant, maa ngi ñafe, maa ngi liggéey, maa ngi góorgóorlu. Ku bëgg li may def laa, ku bëgg liggéey laa. Waaw, bu ma waree xëy def émission sax, guddi gi damay toog di xalaat nan la ñu ko war a defee, lan la ñu war a mën a yokk ba ñi ñuy seetaan mën a am satisfaction ci li ñuy def. Man objectif boobu rek laa am.
Am na loo xamante ni tamit du ma toog ak yow ba jóg te laajuma la ko, ndax yow ñu ci bëri xàmmee nañ la sa diggante ak ki nga xam ne moom moo di The Best. Dafa am kàddu goo xamante ne nag xëy na ni nga ciy mën a tontoo rek nga ciy tontoo, mais ñu ci bëri ne nañ dafa yëg boppam, maanaam dafa naqari wax et aussi tamit dafa yëg boppam. Est-ce que loolu da nga koy seede? Xam naa ne nag xaritam nga muy The Best, doo nangoo wax lenn, mais dëgg bi rek laa soxla man.
Dëgg la, mais dafa am loo xam ni lu jar a bàyyi xel la.
Muy lan?
Mooy ñun ñëpp ku ci nekk Yàlla daf la bindee ak ay jikko yu bëri. Muy mer, muy baax, muy yaru, muy yaatu, muy lépp. Tey bu la neexoon ñaawteef yi ngay dégg nit ñi di ko def, mën ngaa dem def ko, mais amaana sa ngor moo la ko dul may. Te dama jàpp ni chaque chose à son temps, nit ku ne ak ni la Yàlla bindee. Souvent di nga gis nit ku gaaw a mer, loo ko wax mu gis boppam te moo fi gën. Sax dina yóbbu nit ci loolu. Donc nit ku nekk ak ni la Yàlla bindee. Mais moom sama non, mais mooy li am solo, rafetal rek. Jàmm ji la ñu wootee, ne lépp rafet. Waaw.
Waaye li ñuy jàpp seen bopp moom mënoo ko fay.
Non, waaw, parce que ku nekk man mënumaa wax loo xam nit ki li mu jàppoon dina ko bàyyi wala dara.
Waaye moom lu nekk ci moom. Moom ban genre la?
Non, cool bro la, non, cool bro la, ku gëm boppam la, ku nangoo liggéey la. Waaw.
Yaakaar naa ni lu am solo la loolu. Dañuy rek daal di dugg tamit ci
Li spectacle yi ma la doon wax ni la, ci la ñuy liggéey, muy am tur, am lépp ci spectacle boo war a jouer, image yeeg scène bi ni mu war a mel ak besoin yi, loge beeg yëpp. Maanaam instant bi ci loolu la ñuy liggéey quoi, mooy fexe ba humour bi fi ñu ko fekk muy Abba ñëw jouer ci rôle bu am solo. Ba tey bu ñu bëggee humour wala one man show, ñuy dem di seetaan ay spectacle, artistes yëpp ñu ko ciy sant. Comprendre nga? Mais ñun aussi war nañu mën a xool lan lañ ci war a mën a yokk, ban innovation la ñu war a mën a def. Comprendre?
Yaa ngi dóor matt sama émission bi de.
Non, ban dóor matt dóor, non.
Yaakaar naa ne loolu am na solo trop, parce que tamit fekkee dara ci benn yóbbu ko ci 20. Loolu lu am solo la, te ku nekk rek loolu ngay ñaan. Kon ndaw boo xamante ne rek yaa ngi liggéey, gën koo yokk rek, yaakaar naa ne loolu lu am solo la. Dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne moom moo di actualité, ndax ku ne xam na ne da ngay suivre actualité à chaque fois.
Bu baax.
Yaa ngi tamit ci écran, yaa ngi tamit ci réseaux sociaux yi. Ibou.
Bu tey ban jàngat nga def ci maanaam mbirub Miss Sénégal bi nga xamante ni jamono ji moom moo jur coow ci dëkk bi? Ñii naan ëmb am na fii, ñii naan dañuy na ma jéggal ci kàddu gi, dañuy càggatuloo xale yi ni mel. Tey Ibou, ban jàngat la def ci loolu?
Waaw, loolu moom xam nga, en tant que sénégalais, en tant que góor yàlla, en tant que ku am ay sœur, comprendre nga, am ay xarit yu jigéen. Donc su ma nee yëguma actualité bi, damay wax leneen. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Si bi ñu doon, buñ ñu laajee ci lu mu mënti doon, buñ ci amee suñu xel tamit dañ ko war a mën a wax, parce que kenn waruñu mën a tënk ci dara. Mais loolu ci li ñu koy gis dafa bëri, yamul ci monde Miss yi rek, ba ci média yi, ba ci série yi, comprendre nga, maison de production yi, yooyu yëpp dafa am, comprendre nga. Donc nag ci ñaari côté yëpp la ñuy wax, muy ci côté góor ñi ak côté jigéen ñi, parce que ñoom ñaar ñoo seq loolu. Mënuñu wax ci jigéen ñi rek te waxuñu ci góor ñi, mënuñu wax ci góor ñi rek te waxuñu ci jigéen ñi. Kenn ku nekk li lay yóbbu ci mbir, loolu mooy li am solo, moom la nit ki war a xool d'abord. Bëri na ñoo xam ne xoolatuñ talent bi nit ki di am, mais nañ la ñu koy utiliser moom moo fi am. Gis nañu fi ay bagages yu bëri yoo xam ne am na ci côté Miss yi aussi. Donc li dal Miss boobu dañu koy naqarlu, comprendre nga, parce que tey kenn bëggul am sa sœur mu jaar ci condition yu méttee noonu. Mais nañu yërëmaat jigéen ñi, parce que Olof Njaay dafa am lu muy wax: góor juróom-ñeenti xel la yor ak benn bànneex, jigéen yor juróom-ñeenti bànneex ak benn xel. Bu ñu leen ëppalee dara, nañ leen ko yërëmee. Mais ku ci nekk aussi la la ci yóbbu na nga ko xam, na nga xam yow yaay kan. Mbirum Miss yeeg yooyu, est-ce que nekkul ñiy fal Miss yi, nekkul ñoom ña nga ca bitim réew toog ci seen ay salon bu ñuy def seen kii, ñu toog di xool naan xale bii moo baax, nañu jël kii. Mu fekk ma bërëb sàngam wala dara. Exemple laa lay jox rek quoi, comprendre nga. Kon li ci biir dëgg-dëgg, ñu bëri bëgg nañu génn ci écran yi di wax, ñu bëri bëgg nañu nekk ay star, mais boo àndul ak sa ngor dëgg dëgg dëgg, mën ngaa def naka sudul noonu. Olof Njaay dañi boo tiitee desel ak sa fit, waaye boo ñàkkee desel ak sa ngor. Am na ñoo xam ne dunduñu loolu, mais am na jigéen ñoo xam ne ñoom ñoo lay proposer sax loolu. Ñooy ñëw ci benn casting, au lieu ñu ñëw wane seen talent, mais dañuy xool kii def casting bi, ñu provoqué ko, comprendre nga, def loo xam ne nii dina prêter attention ci ñoom, ñu wan ko ni man lii laa lay defal, nga defal ma lii. Comprendre nga. Ak ñi nga xam ne nii aussi ñoom dañuy ñëw pour utiliser booy yi. Bëri na ñoo xam ne ay da ngay casting rek ngay dégg te film du mos a génn. Di organiser casting, di mën a woo xale yu jigéen yi, di seq ak ñoom loo xam ni mooy loolu. Donc nañu yërëm jigéen ñi, jigéen ñi nañu gën a gëm seen bopp, parce que amuñu lu leen ëpp doole, amuñu lu leen sut. Ñoom ñooy suñu yaay, ñoom ñooy suñu lépp. Man dama koy naqarlu en tant que artiste, waaye dama koy naqarlu en tant que benn citoyen boo xam ne nii ci réew mi nga nekk.
Lu am solo.
Waaw, loolu moom lu dama koy ñaawlu bu baax.
Ñu ci bëri dañuy wax ni tey jii, ñenn ñi sax laay wax, dañuy wax ni nañu nangu licence bi te ñu arrêté Miss Sénégal ci réew bu Sénégal. Ñii ne warul am. Yow tey foofu ban càmbar nga ci def?
Bon, man mënuma càmbar sax ci ñu arrêté ko wala ñu continuer ko, mais lu mu ci mënti doon, même bu dee luy wëy la itam, nañu ko rafetal, nañu ko teg ci yoon, lépp rafet, comprendre nga? Parce que man, pour man, waruma mën a tëb tëb rek organiser ay Miss Sénégal nangam ak sangam. Donc am na fu ñu ko war a mën a teg, jox ma loolu ci ay critères. Donc yooyu yëpp aussi lu ñu war a xam nga, lu ñu war a gëstu la, lu ñu war a càmbar la, lépp tegu ci yoon. Parce que loolu mooy li ëpp solo, mooy li nga xam ne moom mooy yoon. Day mel ni peut-être man ma ñëwoon ba ci yàgg rek génn lancé suma ay casting, comprendre nga, ni dama am télé boo xam ne dañu soxla ay fii nangam ak sangam, su ma ko dugalee suma ay réseau, bëri na ñoo xam ne dinañ ma contacter, comprendre nga, ma woo leen ci benn milieu, ñoom ñëpp ñu ñëw. Amaana am na lu ñuy yaakaar ci man, te amaana du ma fi dara, mënu ma fee dugal nit, mënu ma fee génne nit, comprendre nga, employé laa rek buy liggéey. Donc nit ñi nag foofu la ñuy naxe doomu aadama yi, dañuy xool li nga gën a bëgg, ñu jéem la cee nax. Donc nag naxante boobu moo bëri ci réew mi, waaye lépp rek nañu ko lal ci yërmande, nañu yërëm jigéen ñi, jigéen ñi nañu gën a gëm seen bopp, nañu gën a suturaal seen bopp, parce que li fi am man dama koy naqarlu, dama koy naqarlu. Waaw, parce que dépassé nañ fu muy war a amee ci réew mi quoi.
Sénégalais yi ñi ngi wax ni justice dafa war a def liggéeyam ba mu mat sëkk ci loolu, ndax yow tey d'accord nga ci loolu?
Bon, justice kay mi ngi soog a am liggéey. Man pour man dama jàpp ni justice mi ngi soog a am liggéey.
D'accord.
Waaw, parce que pour man bu ñu la fi tegee ngay doxal yoon, waaw, waroo sax xaar ay plainte sax di ñëw. Am na loo xam ne boo nee ko jàkk moom, da ngaa war a dem dox ci ay jéego rek. Day mel ni ñu jeg ba ci yàgg rek génn fii gis benn nit bu dee fii wala liggéey, gëstu, xool, parce que ñun lañu fi nekkal, ñun askan wi. Donc askan wi nag lu leen laal lu ne rek, ñoom war na noo mën a yëngu, ñu xool fan la dëgg féete, lépp tegu ci yoon, parce que bii dañ ci war a jël exemple. Li am yàgg naa am, mais kenn musta wax.
Yaa ngi dégg ñeneen ñu bëri ñu ngi génn di wax. Donc nit ñi yàgg nañu di noppiwaale ak ay mettit kër, ñu leen di violer ba nu màgg, comprendre nga, di dund ak naqar boobu, xam nga, te mosuñu ko wax. Donc lu mel nii mu am génn ci média yi, donc ñu bëri di ci profité di wanewaale seen naqar. Donc lii nag dafa nekk exemple boo xam ni moom la ñu war a régler pour mu bañati fee am mukk ci àdduna, parce que bëri na fi, bëri na fi ci média yi, ci maison de production yi, ci miss yeeg lépp bëri na fi. Ba ñu ne ko ba nañ leen a jox benn étiquette. Te loolu fii la ñu war a jaare pour régler situation bu mu jeex une bonne fois pour tous.
Muy lu am solo. Yaakaar comme ni mu ko waxee rek, ñun seen ay sœur lañ, seen ay rakk lañ. Et aussi tamit li ñuy wax rek, jigéen à chaque fois ci li mu bëgg rek ci loolu lañ koy nax. Waaye tamit dafay jot, waaye dafay baax tamit ngeen di bàyyi xel que ni ñun daan suñu doole rek la ñu bëgg. Et aussi tamit dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg à chaque fois di génn ci écran, bëgg a nekk ay star. Léegi nag ci loolu lañ leen di naxee, mais nag foofu nag mën ngeen faa jaaree ci lii nii. Yéen ñi nga xamante ne yéenay def li ni mel, ngeen daal di koy bàyyi rek te xam ne jigéen moom bëgg-bëggam rek la xam.
Képp ku doon jooy jooy xool ndax ñàkk kàttan, dama ne say rangoñ fer na ak Cheikh Omar Dramé. Indi leen remède naturel sans effet secondaire. Mboolem buur kàttan yi, bii mooy seen chef. Waay waay waay, bii mooy daj dëpp gi. Waay, li ci gën a neex, ñu indi leen kàttan numéro 1 ak kàttan numéro 2. Ma ne wax bi du bari, lii daal mooy ñam xam. Dama ne képp ku ci soxla, gaawal woote gaaw ci numéro bii di 76 233 96 11 ak Cheikh Omar Dramé, dund ci jàmm ak bànneex.